Mais lu ngeen jotee ba nga toog naan ko ay iñaane na ma sax jox xorma bi ma Yàlla jox naan Baara Ndiaye. Man Cheikh, man Baara Ndiaye laa tudd. Képp ku may wax Cheikh rek, sama turandoo nga warmaal. Mi ngi mel ne Mouhamad, nga tuddee sa doom Mouhamad naan ko Seydina Mohamed, wala nga tuddee sa doom Sëñ Touba naan ko Serigne Touba. Du moom ngay wax Serigne, turandoom nga màggal.
Turandoom bi ngay
Su demee ba man mënut a warmaal sama turandoo sax naan Baara Ndiaye, man Baara Ndiaye laa tudd, mais sama turandoo mooy ku mag ci yoonu murit ba nga xam ne ñëpp Cheikh Mouhamadul Amin lañ koy wooyee.
Ndeysaan.
Ku may wax Cheikh rek, waxoo ma ko man, sama turandoo nga koy jox.
Moom war ma la daal.
Waaw, soo ko xaddee yàgg sama turandoo, waaye du man.
Garaaw.
Man sama turandoo mooy Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Dégg nga, loolu lañ jotee képp. Sénégalais yi may laaj lu ngeen jote, billaay bëgg maa yóbbu ca Macky ma lànk dong la.
Loolu dong nga ko Waral.
Képp. Te man li ma ci jaaxal boobu, maa ngi ko fekk mu teg ay t-shirt, teg ay feuille parrainage, mais yow nga ne candidat nga.
Ba pare di yóbbu.
Ba noppi maanaam di wutal Amadou Ba ay nit.
Taq na suuf.
Ah, te man chroniqueur yi ma gis ay maam Biram waaj ak ñun ñëpp mu attaqué ñu. Boo demee gisuma maam Biram de, waaye xam naa da doon jël par kenn kenn di jéem a yóbbu ci Amadou Ba. Xam naa nag bu dee man Salma, sëñ Saliou Guèye, Babacar Mbuub, Guy Marius Sagna, bu dee ñooñu la yaakaar pour yóbbu leen ci Amadou Ba moom, kon dóor na loxoom ci ëkk. Kon moom xamut bay wuy jaayee bu jaayut quoi.
Xamul ñu ko seq.
Xamut li muy doxal quoi. Bu fekkee nag loolu la xeene nit ñi di wër di tararare, ah, kon dafa dof.
Alors Cheikh Bara, Tey comme ni nga ko waxee, poulet gi génn geeg dugg bi metti na lool sax tey jii, surtout li ma gis man ci ñi génn tey jii.
Voilà.
Démb gis naa, bërki démb gis naa, waaye tey jii tamit la ma fa gis ci mbooloo ca prison bu Rebeuss. May nuyu Mbisantine soo ba tey mu nga fa, moom ak ñoom jéy, ñoom ñëpp, ah, suñu ndaw yi nekk foofu. Am ñoo xamante ne ni ñun au moment où ñun ñu ngi dundee yaakaar ne xëy na jàmm moo tax ñuy def loolu, kenn ci candidat yi di Khalifa Ababacar Sall naan war nañoo interroger ci li tax ay patriote en quelque sorte di génn, mooy ñu farak Ousmane Sonko, di poser ay laaj yu méttee métti sax. Loolu Cheikh Bara Ndiaye en tant que analyste ñoo koy jàngate?
Waaw, Khalifa Sall de génnam bi tey moom vraiment bu mu amee benn génn bu mu musta d'accord, benn bii la, te am naa ci moom déception trop vraiment, parce que génn bi dafa bari ay laaj yu ñu ko ci war a laaj. Benn bu njëkk bi mooy maanaam génnum kaso mi lu nekk ci ginnaaw. Loolu day tuumaal boppam.
Nu mu tuumaalee boppam?
Waaw, bu fekkee da ngaa am ab jigéen bu nekk ci koñ bi tey par exemple, nga xam ne ku fël rideau bi rek boo duggee da ngay jënd, maanaam kuy jaay boppam. Boo fa duggee jaay sa jënd yow, keneen ku la romb, maanaam fi ne ni mën naa am sax rakkam ju góor dana la romb, moom xamul ni kii dara la, daraa ngi fi, mu ñëw dugg fa rek nga ne waa ji day jënd comme man. Comprendre nga?
Xam naa.
Su fekkee moom dafa génn kaso bu yàggut, jékki-jékki diw génn kaso mu naan lu nekk ci ginnaaw, kon day mel ne moom dafa mel ne dafa am lu nekk ci ginnaaw génnam gi moom. Comprendre nga li ma la wax?
Bu baax.
Kon Sénégal kon am na kon politicien bu génnee kaso dafa am lu nekk ci ginnaaw. Kon moom nan la ko xamee? Léegi nag dafay laaj na lu nekk ci ginnaaw génn gi. Nee naa ko Khalifa yaa waroon a nekk ci ginnaaw génn gi, parce que xale yi ñu jàpp yépp ñu ngi leen jàpp ci au nom de Yewwi Askan Wi.
Te moom Yewwi.
Te moom moo nekkoon président.
Moo ko sos rek.
Moo nekkoon bopp Yewwi Askan Wi di leader ba. Yow nag noo mën a yore parti, ngeen tabax coalition, ay xale ñu adhéré wu ci coalition bi, wateel la sa booy nekk maire, wateel la sa booy nekk député, say gaay nekk député. Xale yooyu entamé ne ab xeex ak pouvoir bi, pouvoir bi jàpp ci ay nit, xamoo fu ñuy lekke, xamoo fu ñuy naane, xamoo fu ñuy soloo, xamoo seen avocat, ba bañ génn ngay taxaw naan lu leen génne. Yaa ngi xeeblu sa bopp te yaa ngi wan xale yi lay topp ne bu ngeen ma xeexalee, bu ñu leen jàppee, pare naa ci yéen.
Kon du cëram.
Waru ko woon a laaj. Mooy wane ne kon moom boo ko xeexalee, boo demee kaso, mook Sonko bokkuñu. Sonko moom dalay topp di ñàkk ci yow lu dul jeex di la topp. Moom nag day bàyyi ba nga génn sax mu lay iñaane génn gi. Loolu moom Khalifa da cee daanu ba ne ngalañ, parce que warta woon a moom taxaw en tant que leader, parce que bi ñuy jàpp booy yépp amul kuñ ci jàpp ci lu dul au nom de Yewwi Askan Wi lañ la jàppee. Su fekkee nag moom mën naa considérer ne Yewwi Askan Wi bu ñu ci jàppee 2000 booy, 2000 booy yépp moom amu ci booy, kon amuti booy.
Loolu lay dur de.
Waaw, amuti booy. Kon bu fekkee nag gëm na ne moom Yewwi Askan Wi da cee am Sonko am ci, kon prisonniers yi da cee am Sonko am ci. Pourtant man xam naa ay taalibe Moustarchid yu bari, ba ci Mouhamed Fall bi dëkk gara ñaari tali, démb tey suba dégg naa génn na. Ñoo bokkoon nekk pavillon spécial, dañ ko dóor ba damm ko, taalibe Serigne Moustapha la.
Ndeysaan.
Voilà, dégg nga. Mais nga naan waaw, lu tax moom booy yi di génn? Loolu dafa am lu nga xam ne gis nga Sonko dafa xeex ba daan. Xeex bi Boo amul niveau ci politique, mënoo xam ne lii ngañaa la, lii du deal, ngañaay la, ngañe.
Kon li victoire la.
Lii du deal, victoire la. Man maa la ko wax.
Nu mu nekkee victoire?
Gis nga, boo amul niveau doo ko gis, boo amee tuuti coxor mbir yi doo ko tudde ni mu tudd. Sonko dafa xeex ak Macky Sall, gañe ko politique ak moom, gañe ko. Looloo waral lii. Gis nga pël pël yi démb ji, bu Macky Sall leeroon ko ne moom bu defee troisième mandat dana jàll, du leen génne. Wala du leen génnee ni mu leen génnee. Su ko leeroon ne candidat bi jël réew mi moom moo koy fal, dégg nga, mooy fal trois candidat bi fi toogaat, Amadou Ba wala diw mooy falu, te ci dinañ am accord, day téye gars yi ci kaso bi, booy duñ génn wala duñ génn niñ génne. Su ko leeroon na tamit mën naa def ay pexeem ba continuer toog ci pouvoir bii te élection du am, mu continuer toog, booy yi duñ génne ni mu génne. Dafa xam ne kay mënatu fee toog, mënta fal nitam, mënta def troisième mandat, amaat beneen mandat. Kon lan moo fi des? Génneel booy yi baa ñu daaneel la, fal beneen président mu génnee leen. Kon dañ leen a gañe. Bi ci des mooy génnee gii dafa bokk ci li tax Macky Sall ajoon élection yi. Ñaari option rek la amoon.
Ban ak
Option bu njëkk bi mooy bu fekkoonte ne réussir na mën a dem ci assemblée bi ñu fommal koy élection, nga xam ne loolu réussir na ko, su ko neexee rek mu toog ba mu yàgg mu ne Marème bañ bi day metti, élection yi du am. Waaw, Anta Babacar Ngom médecin bi dafa bëgg a wekki bëñ bi, bëñ bi nee na ko bul ko wekki, ña nga xiire xaayoo, kon wóoratut ci réew mi, nañ fomm élection yi. Serigne Mboup daa wànneen, dégg nga, Idriss Seck kat fan yi da doon wattu, daa am lañ set bi da koo laal ci bopp bi. Chaque jour mu teg benn contexte. Su doon loolu réussir na ko, day éliminer Diomaye, éliminer tous les candidats Pastef, doo ko tëggi élection.
Mais réussir.
Réussiru ko. Mu làmb dugal candidat, candidat bi gagné, seereel ko intérim am, te intérim bi booy yi ci prison bi da cee bokkoon, mu xam ne impopularité mayu ko mu fal kenn. Mu bëggoon a dem troisième mandat, roof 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 Sonko lu mu teg booy yi teggi ko, mu xam ne boobu du jàll, mu teggi ko. Léegi boo teggee lépp, lan moo fi des? Léegi nag bi muy fomm élection yi laa la wax, ñaari option la amoon, mooy di fomm ay ma fomm élection yi, toogaat fi 9 mois liquide ñoom Sonko. Su ko mënut du fi bàyyi kaso prisonniers yi, Sonko di leen génneel boppam. Su boobaa Sonko day mel ne booy yi dañ koo xeexal, mu booy yi xeex ba libéré seen bopp. Lu baax li mu ci defe ko su néew du ko am. Da gis nga démb ful bi amoon buntu Rëbës. Billaay bu fekkonte ne Jomaay moo falu, joxe décret ñu génnee booy yi noonu ñu génne, bu ñu taxawee foofu duñ dem mukk te jubalewuñ kër Macky Sall. Xaw ma lu ñu fay def nag. Moo la ko gën a xam. Te boo yooyu ngay gis, ñii ay raxaskatu oto lañ, ñii ay jaaykatu bool lañ, ñii ñu ngi marché Sandaga, ñii ñu ngi ci avion yi. Sa jabar mi ngi raxas oto, mi ngi dem ci fii di jëndi bool, mi ngi yéeg avion, mi ngi wàcc. Xamoo fan lay dajeeg koo xam ne yaa ko tëjoon mu rankiñ dal ci sa kaw njaboot. Macky li mu def xam na ko. Su dul woon ak gañe gu ko booy yi gañe, mënoo am mu génnee booy yi nii mu leen génnee.
Kon defet la ci moom.
Defet la. Léegi nan la nekk victoire ci Ousmane Sonko? Khalifa nee na deal, deal ñaara koy wane.
Ban ak ban?
Gis nga boo diilee, li ngay njëkk a def mooy soppi discours.
Waaw.
Waaw, gis nga biñ tàmbalee ñoom di def ne dañuy dem dialogue, idée dialogue biñ ko amee, muy Abba Mbaye, Bart moom xëy na sensé yére, sensé discours. Sonko moom daan wax doomu ndey mu taxaw tam ko dëmm parce que dafa sensé, dafa dialogue, am na idée dialogue yi. Khalifa waa benn waa Yewwi gi mu daan bokkal taabal ñiy wax, mujj na mënatuñ ko bokk parce que discours bi est sensé. Kan nga ma mën a wax ci waa Pastef koo xam ne dafa sensé discours ci leader yi? Amul. Kan nga ma mën a wax ci militant Pastef yi koo xam ne dafa sensé discours? Amul. Kan nga ma mën a wax ci booy yi nga xam ne dañoo génn prison démb, nga dégg ñu ne diw de ba muy dugg lii la doon wax, bi mu génnee mi ngi wax lii? Kon sax mënoon nañ na sax booy yi ñoo diil ne bu ñu génnee bàyyi Sonko ñu bàyyi leen. Mais booy yi sensé wuñ, militants yi sensé wuñ, leaders yi sensé wuñ.
Ku dugg boo génnee da ngay soppi jikko de.
Waa dama ne booy yi sensé wuñ, prisonniers yi sensé wuñ, militants yi sensé wuñ, leaders yi sensé wuñ, nga ne deal am na. Fu deal amee? Lii du deal, victoire la. Macky dafa xeex ak Sonko ci politique, Sonko gañe ko, mu xeex ak moom ci mbedd mi, Sonko gañe ko. Sonko dafa nekkoon ci biir Macky Sall di liggéey. 2016 Macky bind décret dàq ko. Bi mu ko dàqee 2016, 17, 18, 19, 2020, 4 at lañ ci teg. Macky Sall Covid diggu fi, mu ne damaa soxla ñi gën a influent ci réew mi, maanaam kilifay réew mi laa bëgg a waxal. Boo ne benn, ñaar, ñett, Sonko la dalalaat. Tam nekkoon sa benn employé. Est-ce que bi ñuy dalal Sonko dalal nañ directeur impôt?
Est-ce que dalal nañ ministre de budget?
Déedéet.
Est-ce que dalal nañ ministre des finances?
Déedéet.
Pourtant ñooñu la Sonko dekkoon seen apprenti.
Ñooñu la doon liggéeyal.
Nga dàq ko pour toroxal ko, matul 4 at muy dox dugg ci palais bi, nga toog di ko xaar mu ñëw war la discuter ak yow ci askan wi. Booba nga war a xam ne échec nga. Looluy premier échec gu Macky Sall, mooy jéem a toroxal nit mu mujj bokk ci ñi gën a ràññi ko ci réew mi. Muy benn échec. Deuxième échec, Macky Sall songu Ousmane Sonko, ñu war a xeex. 2021 bi ko Macky Sall songu, booba élection jegewut, Sonko mënta yóbbu xeex ci benn urne. Sonko jàmmarloog moom, gañe ko. Gañe ko ci mbedd mi. Macky Sall bàyyi ko fa dem wuti ngànnaay, yokk effectif am, wut ay char de combat am, wut ay nitam ñëw pour war a xeex. Fekk Sonko déplacé na xeex bi ci doole, yóbbu ko ci politique. Bi mu ko yóbboo ci politique, lan nga gis? Gañe ko ci local, ñu dem législatif, ville yi gën a mag ci local yi nga mu perte loola ko. Nga dëgër loowaat, wuti xaalis, ñëwaat, mu perte loowaat la majorité assemblée nationale. Lu musta am ci histoire du Sénégal mu def la ko. Ba pare rendre la impopulaire, ba mënoo fal candidat te mënoo falu. Léegi li lay wan ne Sonko da ko gagné ci bataille politique mooy moment bi ko Sonko attaqué, muy xeex ak moom, di ko barricade, naan ko doo fi génne, doo fi xeexe. Fekk Sonko fu mu wéet ba enregistré audio lay wut. Mën ngaa wax ne maanaam gendarme yi Macky Sall ñoo may Sonko mu def audio yi, parce que Sonko bu dul woon ak gendarme yooyu, maanaam benn temps bu mu mën a toog defi vidéo ba mu yeggate kenn yëgu ko amul. Dinaa fa ñëw, baa diw ñëw fa, baa Ngouda Mbuub ñëw fa, baa Babacar Mbuub jaar fa.
Wala ñu koy
Wala sëñ Saliou Guèye wala Pape Alé Niang, nit dana ñëw ne ko kaay ma defal émission wala dara. Wala ñu ne sëñ baa ngi koy nuyu si. Barricade yi dafa nax ba gendarme yi ba ñoo ko barricade, mu toog liggéey li muy liggéey. Booba moom, booba Macky ngi ci xeex, Sonko nekk ci politique. Lan nga ci gis mooy Macky, Sonko toujours su génnee di ko defal discours yu tàng, ba pare accepté na ne moom politique bi lii la laaj, ba pare indi ko façon ngi candidat yoo xam ne mënu leen a éliminer noonu. Ba pare maanaam Sonko fexe ba politique mu teg ci foo xam ne leer na ko ne dem élection rek moo ko teree jël réew mi. Dégg nga? Te liñ jaaxal foofu te nga xam ne maanaam mënu koo yóbbu ci lu dul aspect lu baatine wala lu garaaw, mooy xoolal Ousmane Sonko 2021, ban doole la amoon ci réew mi?
Dara.
Presque dara. Man mii sax bokkuma woon ci ay nitam.
2021.
Oui.
Démb démb gii la.
2021, man Sonko maa ngi ko njëkk a bi mu daan wax, man xàmmeewuma ko woon ak maître El Hadji Diouf. Waaw.
Lu tax?
Dinaa ko gis nii rek, mais xam nga loo dégluwut doo ko dégg. Dinaa ko gis nii rek. Man Sonko 2021 juróomi nit laa ko xamal: Ndeye Khady Wade bi dëkk Thiaroye, Adama Ndiaye sama kër la dëkkoon, ak Cheikhouna Sylla sama rakk ji, dégg nga, ak ku ñuy wax Mohamed Diop ak Cheikhouna Touré ak Habib Touré. Wallahi lu xoolal, juróom benn militant laa xamaloon Pastef. Xam nga Sonko man fan laa njëkk a taxawee ja ne commencé na, ah waaw, mooy jouru élection 2019 bi ñu nemee ba wote ba noppi, rajo yi bëgg a ñëw fu xarti. Xam nga li mu Boun Abdallah Dionne def, rajo yee ko naroon def. Rajo yi ñoo bëggoon a rek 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 daal ne 58%. Boun Abdallah Dionne génn a dëggal ko. Bi ko rajo yi tàmbalee jëm foofu rek, Sonko dugg ci antenne Walfadjri ne fii rajo bi fi joxe résultat man ñu lakk rajo bi. Journaliste yëpp yi tab pat pat yi. C'est ne waaw, booy bi góor la de. Maa ngi fàttaliku Mohamed Diop laa woo, fekk booba ñoo ànd di wate, mu wa ma wateel Idrissa Seck, moom ma wateel Sonko. Ma ne ko yii Mohamed, sa booy bi góor la de. Ci la njëkk a waxee lu ma jàpp quoi, loo xam ne jàpp na ma. Ci guddi googu laa tàmbalee réccu tamit lu tax wateelu ma ko moom. Mais xam nga rek bàyyiwuma ko xel ba ñu dem ba 2021 bi mbir mi ne tël laa ne woon voilà, booy bi da daan wax naan maa gën a jub, maa def lii, ah xamoon naa ne moom ñëpp a yem. Loolu la sa xel di jox quoi. Léegi li ma la bëgg a jàngal foofu rek mooy xoolal man fi ma toll ci Sonko ci bi ñu koy jàpp. Ba nee naa la sànq jooyal naa ko. Pourtant 2021 bi muy xeex moom mooy jour yu njëkk yi bi muy njëkk a déclaré, xam nga lan laa ci amoon taxawaayu seetaan, maa ngi ñu bari. Bi mu waxee nga ne ah bon, gëw ma ko. Affaire bi avancé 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 avancé. Loolu nag foofu la Sonko waxee ne première sorteem laa la wax de. Ne su ma Macky Sall attaqué, loxoom dina taq deret. Booba Sonko amul militant. Yow ñaata militant nga ko xamaloon? Parce que ay booy rek lañ woon.
Campagne ba kay benn oto
Man naan yéen seen waa ji yéen da ngeen a waane sër, xam nga lu ma ko daan wax. Candidat wu étudiant yi. Parce que Adama Ndiaye étudiant la, Habib Touré étudiant la, Seexuna nu mu tuddati, kii Habib Touré ak Seexuna Sylla mi étudiant la.
Moom du ma la ko nëbb, man dinaa la defal benn témoignage. Sadikh Top laa toogaloon di ko tooñ.
Waaw.
Ndax ñoo nekk ndoor.
Waaw.
Ma naan ko Sadikh sa waa ji moom teg ko ci suuf.
Jeex na. Léegi nag gis nga booba laa lay wax, li ma bëgg nag sénégalais yi xam ko foofu mooy booba Sonko fan la tegoon Ne bu ma Macky Sall songee ma wàccee ko.
Fan la ko tegoon, Cheikh Bara?
Xaw ma ko. Te pourtant bi ko Macky Sall songee, effectivement diggante bi lu mu gaaw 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 gaaw, Sénégal dugg nañ ci ba mu wàccee Macky Sall ci loolu. Ba Macky deltu gannaaw. Waa léegi xoolal 2023, 2 ans après.
2 ans après.
Phénomène bi Sonko doon Sénégal, kenn mësu koo gis.
Finalement lan moo nekkoon?